Amul benn problème, damay wax parce que Oustaz Aliou Omar Sall ci dëkk bi la dëkk. Lu mu bon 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 bon, ab jullit la. Même bu dul ab jullit sax, man xàmmewuma jullit akub chrétien akub juif laa yemale. Man doomu aadama laa reconnaître, ndax Yàlla wala xadd karam na ngir banni aadama la wax. Doomu aadama la Yàlla wax, waxul ay jullit, waxul ay murit, waxul ay tijaan. Oustaz Omar Sall, retire gars yi, retire leen plainte bi mu gën a rafet. Oustaz Omar Sall am na cër ci diine ji, donte ko def na erreur, nit ku dul juum amul. Tijaan day juum, murit day juum, laayeen day juum, xaadir day juum, sëriñ day juum, ab yonent sax day juum, mais Yàlla rek dul juum. Mais nit ki bu juumee nag, bu ko topp si njuumte boobu ba tax nga koy teg ci fitna. Tey ab jullit wut a jàpp moroomu jullitam, waxuma la ku dul jullit sax, parce que du ma fi nekk naan ay jullit chrétien, man lépp benn la ci man, ndax doomu aadama la Yàlla wax. Mais nit doomu aadama bu teg sa moroom doomu aadama lu métti, di ko yóbbu kaso ci paa bu toll ni am njaboot. Tey jii li kaso bi nga koy yóbbu du la jëriñ dara. Dañuy wax dëgg te Yàlla tax. Moom même bu ko waxee, man d'accorduma ci li mu wax, parce que nit.